On se retrouve pour la deuxième partie dans Toi-même tu sais, le rendez-vous incontournable. Di sant di gërëm bu baax ñi nga xamante ne boobu ba tey ñu ngi ñuy bàyyi xel, jël Toi-même tu sais def ko seen yëfu bopp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di souhaiter joyeux anniversaire à tous les natifs de ce jour. Lu ci mel ni Chérifa Anne dëkk foofu ca Maris, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. Moustapha vient de nous rejoindre sur ce plateau pour waxtaanee relation entre forces de l'ordre et automobilistes, tension inutile. Ba tey ñu ànd ak Mame Diarra muy Pune Fashion ci si lañu bokk, ci la ñëpp bokk. Tey nag ñi ci bokk mu jëm ci litige foncier au Technopole, la famille Diop crie au complot. Léegi léegi ñu delluwaat ak Adjaratou Aram Touré ci actualité de l'internet appelé Actubuzz. Ñu ne Seneweb moo ñu ko xamal, attaque contre les magistrats, président Macky Sall tape sur la table.
Oui, Nicolas, le président qui dit qu'il ne tolérera plus que des politiques profèrent des insultes ou des propos discourtois à l'endroit de la magistrature. Donc, il a instruit au ministre de la Justice de prendre des mesures pour que cela s'arrête. Encore une fois, il dit que force restera à la loi et qu'il est inconcevable que des hommes de loi soient ici à faire leur travail comme il se doit et qu'il y ait des tierces, des personnes qui sont de l'autre côté à critiquer leur travail sans pour autant savoir tout ce que ces personnes encourent.
Modou Mbacké, commentaire.
Waaw, commentaire bu ndaw.
Président na ci table bi de.
Waaw, président moom na teggi coñcoom ci yenn dossiers yi. Ndax ana séparation des pouvoirs? Bu fekkee dafa doon njiitum réew, ñi leen doon seen institution yore seen ñoom itam pouvoir. Ay dossiers war jëm ci kanam yoon, mu teg loxoom naan maa teg sama kudd. Ah moom ndax waruñu ko wax ni ko itam dossiers yi ba ko mu jàll ci kanam yoon, ndax yëpp bokk yam te dañ jaaxaanaay ku ne am sa indépendance.
D'accord.
Foofu lay yem.
Très bien. Naka nga gisee taxawaayu opposition? Parce que tey bu ñu demee ba ne président Macky Sall tape sur la table, parce que tout simplement ñu bëri ñu ngi titiller, si on peut se permettre de dire ce mot, les magistrats, ñu ne il tape sur la table pour dire que ah ku ci dëngalati rek dinañ la waaw.
Nicolas, président wax na dëgg. Xam nga comme démb di mu ko waxee, dégg nga moo bi mu utilisé, nekkuñu ci jungle. Ñun nous sommes des citoyens civilisés. Sénégalais ku ne xam nga civilisé lañ ko xamee. Nous sommes dans un état de droit. Li mu wax dëgg la, parce que les magistrats yi muy wax, ça ne sont pas n'importe qui. Yow tey jii, comme ni nga ko waxee, boo jaaxlee ci ñoom nga jëm, man moo jaaxlee ci ñoom laa jëm. Donc vraiment le minimum.
Mais aussi on est dans un pays démocratique.
Waaw, am na un minimum de waaw démocratique ba ci la, mais trop de démocratie tue aussi hein.
Waaw.
Parce que démocratie ba tax yow ñoo xam ñi ngi def seen liggéey, ñoo xam ne vraiment dañu bokk ci ñoo xam ne comme ni ma ko waxee, ay nit ñoo xam ne vraiment ñoo ñu téye, comment dirais-je, ñu téye dëkk bi ci leen bokk, ñu fi ñoo xam ne dañu représenté lu bari ci dëkk bi.
D'accord.
Ku jug toog doog sa roq, lu ne nga wax leen, lu ne nga yekku leen.
Mais dañuy gis ay comportement yoo xamante ne léeg-léeg day tiital yenn population yi, parce que dañuy gis ne am na benn année boo xamante ne ñu ngi fàttaliku ak M23, ah président Abdoulaye Wade dafa bàyyi gars yi ñu ñëw ba buntu assemblée, mu ne ñuy kaas nañu kaas. Mais tey dañu ne périmètre boobu noonu yëpp dafa mel ni centre ville, ah waaw, place Kenn yegg si.
Déedéet.
Kenn du fa yegg.
Xoolal fii président.
Ah barki démb bi gars yi bëggee marche dem assemblée dañu bañ.
Di ma la wax rek, trop de démocratie aussi tue. Fii ku déposé teg fa nga war a déposé dem, dinañ la jox nga marche ñaxtu. Mais ñi xam na ne marche taxu leen jóg. Li leen tax a jóg mooy c'est mettre le pays à feu. Te loolu duñ ko nangu, parce que président, quoi que l'on puisse dire, moo fi nekk tamit day gérer Sénégal.
Merci beaucoup. Mu nekkoon deuxième actualité de l'internet, ñu àndoon ci ak Adjaratou Aram Touré, attaque contre les magistrats, Macky tape sur la table, ñu àndoon ci ak Seneweb. Ci noonu nag la ñuy jaaree ànd ak Mame Diarra Pune Fashion ngir mu fësal si lañ bokk, ci la ñëpp bokk, c'est tout de suite. Litige foncier au Technopole, la famille Diop crie au complot. Mame Diarra, dafa mel ni tey ñoom ñoo ci bokk.
Tout à fait, Nicolas, comme ni nga ko waxee, tey ñoom ñoo ci bokk, ndax mbir mi dafa nekk mbir mu xaw a doy waar lool. Na man léegi ma yàgg DTV, mais traité naa fi kii bu ne, mais bii nii moom daf ma xaw a ëpp doole lool. Parce que nag Nicolas, comme ni ma koy waxee, du ma ko bàyyi mu ko di ko wax ne ñun ay personnes en situation de handicap lañ. Te ba tey ba fi may waxee, ñu ngi dund ay stigmatisation verbale, ay stigmatisation psychologique, physique. Yooyu dafa nekk loo xam ne dafa metti. Kii nag Moussa Diop la tudd. Moom nee na moom mooy fils unique papam. Papam moom rek la am si doom, te handicapé moteur la, te polio moo ko def. Mu nekk benn artiste peintre boo xam ne Gorée la nekkoon di defar ay œuvre d'art, macha Allah, am jom lool ma, ndax nee naa personne handicapée dañuy faral di am jom. Mais bi papam décédé, dañu ko ci li mu wax, dañ ko bëgg a jaay doole.
Am nga ci reportage?
Am naa ci élément, dañ ko bëgg a jaay doole ba teg kër gi loxo. Léegi damay bàyyi waa régie andi élément bi, bu ñu paree ñu commentaire ko.
D'accord.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Moussa Diop. Amoon problème ak benn entrepreneur ak sama rakk papa ak femme bi yoroon agence bi. Suma papa moo gaañu, bàyyil ma ay bien. Benn entrepreneur bu ñuy wax Cheikh Goumbala ak sama rakk papa bu ñuy wax Mame Go Diop ak femme agence bi yoroon kër gi ku ñuy wax Seynabou Kane, ne loolu du fi dal. Sama papa dafa gaañu ci jour bi, automatiquement tak ñoom au lieu ñu woo ma, man maa ngi woon Gorée, woowuñu ma. Ñu def seen i clan, def seen i jeu, indi seen i, jël seen i bagage, jël sama bagage papa yëpp yóbbu. Bàyyi ba guddi ay 0 heure, te sama papa mi ngi gaañu ay timis, ba nga xam ne yóbbu nañ koor ba yóbbu bagage yi, ñu doog ma woo ne ma sa papa gaañu na. Sama papa dara dalu, kenn xamul solo ko rek ba léegi. Lii sama papa man xaw ma ndax autopsie bi nanguñu ma ko sax jox ba léegi. Comme man dañ ma jàppee xale bu am ñetti jabar kay, ñu jàppee ma xale. Ne sama rak papa, waaw, ne sama rak papa moom la ñu jox bagage, te sama rak papa bi man déggoo ma ak moom, nekk ñu si jàmm. Depuis may xale ba léegi ñoom si loolu lañ nekk, ñoom mosu ma bëgg dimbali. Man depuis may 7 ans laay góorgóorlu sama bopp, di dem ak sama bopp, mosuma yaakaar si kenn, si yaakaar sama bopp rek ak sama yaay ji nga xam ne moom mooy dimbali, di ma éduquer, yóbbu ma école, ma jàng ba ni ma mën a sama bopp, dem Gorée di defar sama aar. Si loolu laa gis ko. Cheikh Goumbala moom moo def miraas bi. Cheikh Goumbala du doom, du rak, du frère, du dara, xaritu papa rek la woon. Mais sama papa bi mu gaañu une semaine, mu ne moom mooy def miraas, ah, ndax bëggul mbay gaañu dëddoo nangam nangam, dem indi ay nitam ne samay rakk lañu, te amul benn findeef buy won ne ñooñu samay rakk lañu.
Sa papa yow rek la am si doom?
Sama papa, Sénégal yi ngi may seetaan, àdduna bi may seetaan, xam ne sama papa man rek la am si doom. Sama papa dénk ko kayit moom, sama rakk papa moo jël kayit jox ko ko, ne moom loo koy dégg. Xam nga rek sama rakk papa dafa néew doole, bëgg xaalis, xam ne man jàng naa te leen xam naa mu ne man mii comme ni ma mel nii, bien yi sama papa yi man waruma ko doon di ma néewal doole matin, midi, soir. Xam naa ndax li ma nekk handicapé la. Cheikh Goumbala sonal na ma. Suñu waxee mu ne lafañ, lafañ bi, lafañ bi, lafañ bi, lafañ bi, si laa naw sama bopp, naw samay jabar, yor samay doom.
Waaw, mu nekk situation bu délicate. Métti na de.
Comme ni nga ko waxee, yaa ngi koy dégle ci biir kàddu mu naan, ci biir kàddoo mu naan Cheikh Goumbala foo waxee mu naan lafañ, lafañ, lafañ. Gis nga man Nicolas, xam nga niñ toogee nii, soo ma nee Puune Puune Fashion, non, dama ciy fier, mais gis nga wax dafa diis. Tey soo nee Mame Diarra am lii ak am lii, c'est pas la même chose.
Tout à fait.
Lafañ am na foo koy prononcé, da ngay jam nit ki ci xol, rawatina boo jëlee ay biens yoo xam ne papa moom la ko bàyyi, il est le fils unique, teg ci loxo naan lafañ, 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 lu muy doyee kër la. Lafañ dafa am droit vivre.
Ah, du nit.
Ah, lafañ nit la. Ku yor ñetti jabar, xam nga ne góor bu yor ñetti jabar am na jom, ndax jom jabar mooy jom moo yor jabar. Ah, comme nag lii nag ñun ñëpp instant yi ñëpp laa tàllal loxo, parce que man kii musuma ko gis, maa ngi koy doo gis tey. Émission bi la seetaan, di seetaan DTV, émission bi neex mu xam ne c'est la télévision inclusive.
Tout à fait.
Mu ñëw fi ne ma Mame Diarra tey sax programme wu ma ko woon. Mame Diarra, gannaaw Yàlla damaa yaakaar seen télé bi, yaakaar ne su ma fi waxee dañ dégg sama kàddu.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Te nit Yaakaar rek la am. Yàlla mooy mottali. Te Nicolas, TMTC yàgg na fee faj ay soxla.
Tout à fait.
Te yàgg na fee yëkkati ay yaakaar. Ma yaakaar ne ñun ñëpp ñu di àndandoo yaakaar ne fii mu andi problème am bii, fii la ko war a andi.
D'accord.
Parce que fii lu ñu fi yaakaar rek Yàlla saafara na ko. Fii mooy la télévision inclusive.
Absolument.
Alhamdulilah, la ilaha illallah, moom rek la ñuy bàkkoo saa su ne.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal. Le président Macky Sall moo ne année sociale. Ma gis ne justice def ci liggéey bu rafet, parce que biñu demee ba tribunal moom la ñu jox li nga xam ne mooy victoire bi, mais dañ ko jaay doole, ndax ki muy xëcc wala dafa am doole. Te ku ne xam nga ni Sénégal dañ nañu comme ni ñuy faral di Mu ngi nekk Technopole.
Kër gi fu mu ne? Technopole, d'accord.
Mu ngi nekk Technopole. Nee nañ doole moo fi mën dëgg. Kon ñun loolu ñun ñoo ko war a bañ, ñun ay doomu sénégalais. Ñun ñoo ko war a bañ, parce que fii dëgg rek a fi ndax biñu demee ba justice ah nee na jox na ko, joxagum na ko kii, mais ñu ngi si yoon ba léegi.
D'accord.
Ñuy ne le président Macky Sall moom moo ne année sociale, te année sociale bi Personnes handicapées dañ ci war a gis seen bopp.
Bien sûr.
Te kii buñ ko génnee borom ñetti jabar fan lay dem? Loolu nag ñu ngi tàllal loxo le président ni mu éclaircir dossier Khalifa bi ba ne leer na. Na éclaircir dossier bi parce que kii tamit ci réew mi la bokk, mënul dem France di fa kaas, mënul dem Italie di fii rek la mën a nekk fii.
Déedéet, déedéet, du japonais, du burkinabé.
Du japonais, sénégalais la. Te li ci gën a pire ci affaire bi, dañ dem andi ko yeneen ñoo xam dañoo sant Diop, ne ko sa papa ñii tam ay doomam lañ, ay rakkam lañ, seen yan këyit. Sénégal dafa transparence, lépp dafa war a leer.
Ah bon?
Ndax bu ñu ñëwee andi la ay kayit ne la ñii say rakk lañ, ñii Diop lañ sant.
Est-ce que
Man su ma neexee sant Diop du tax ma nekk rakkam.
waaw waaw.
Comme moom il est le fils unique, nañ ko dimbali bàyyi ko li nga xam ne moom moo ko moom.
Unique.
Ki muy xëccoo aussi Cheikh Goumbala, dégg naa ko am tur la, macha allah. Sénégal ñun ñëpp ñun kese ñoo fi ne. Te àdduna lépp loo fi tëral bu yow mal xiyaamee di nga ko tëralaat, te ku ne di nga laloo sa loxo ndeyjoor bii. Kon ñun ñëpp nañ si bàyyi xel, na ci ñëpp dugal seen loxo, na ci président dugal loxoom, na ci même avocat du peuple Maître El Hadji Diouf ñu ngi ko ciy woo, parce que combat bi suñu combat la ah.
D'accord.
Suñu combat ndax suñu mbokk handicapé moom lañ bëgg a génne toroxal ko.
Très bien.
Delloowaat ko ci mbedd mi yalwaan, te yalwaan ñun dañ koy xeex.
Bien sûr, bien sûr.
Kon Nicolas, kon nañ ci jàpp.
Non non non, bu ñu génnee léegi ma ñu woo maître El Hadj Diouf, loolu moom yomb na ma incha allah.
Voilà.
Bu ko defee moom it mu ut ci ay pexe ngir ñu jàppale ko, ñu bàyyi ko ak Tera ah ajaratu Aram, xëy na moom mu am ci intervention bu am
Kon nañ ci
Waaw, dañuy déplorer rek lu mel nii parce que tamit citoyen la.
solo.
Man duma limité wu ci handicap parce que nit la rek. Nit ku nekk bu nekkee ci yenn problème yi am na sañ-sañu woote wallu nit yi jàppale ko. Président, xam naa day sori, nañ commencé ci première dame. Elle est très active dans le social.
D'accord.
Et yaakaar naa fondation Servir le Sénégal bu ci jógee taxawu ci dina am saafara ci lu mel ni.
Dina am saafara. Très bien. Commentaire très rapidement ci situation bu mel nii, est-ce que am nga benn rôle boo ci war a mën a jouer?
Dama kontaan ci yéen parce que hormis li ngeen ma fi sabon yëpp, gis naa ne vraiment yéen ngi reconnaître que ni wax dëgg Yàlla nag.
Nit ñëw na toog fii am problème, war a dem ci benn festival Espagne, am problème, ñu ne ko yéen duñu leen may visa parce que bu ñu leen mayee visa da ngeen di daw.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Waaw.
Ma taxaw fii wax ak président de la République, fan lañ mujj?
Gis nga.
Waaw, lijjanti ko na ci
Ah.
Ca ëllëg sa président recevoir leen,
bu gaaw. Waaw, c'est ça.
Gis nga.
ñu dem Gonga.
Kon gis nga.
Dem na ba ñëwaat fii toogaat fii.
Kon su ma la nee j'ai le meilleur président du monde, danga may gëm, kooku parenthèse la woon rek.
Jërëjëf, ñu may la ko, ñu
Non, xoolal, nangu
Waaw,
nangul ko dañ ko
nan ni jàmbaar la,
parenthèse la woon, mais xam nga
koy nangul, dañ koy nang.
nangu nan ni jàmbaar la, mais ki koy dimbali mooy ki naa ko président lii ak lii des na.
ah. Ñi nga koy wax ne naa tout n'est pas rose, mais xoolal nan dem ba 2024 yéen daal xoolal jox
Voilà, c'est ça.
Waaw, d'accord.
leen ko deuxième bi rek.
Léegi fii commentaire bi waaw.
Léegi moom li mu wax nii, ku ne xam na ne président ñoom dafa am fu mu leen teg, parce que boo xoolee seen carte égalité des chances yi nga xam ne président ñoom am na fu mu leen teg. Léegi nag dëkk bi dafa doy waar parce que say mbokk ci boppam ñoo lay xeex, te mbirum foncier dafa nekk loo xam ne tamit dafa sensible la mais dëkk bi nit ñi amuñu ci ngor wax dëgg Yàlla, ndax léegi ña nga bokkal sax ñooy taxaw di la néewal doole ci côté boobu.
Tout à fait.
Mais comme ni mu ko waxee rek sànq, nee na jox justice jotoon na ko jox dëgg. Pour vous montrer encore une fois, il faut croire à la justice de notre pays, comme li mu wax sànq. Mais comme ni nga waxee rek, ñun première dame mi ngi ñuy dégg, moom wax dëgg Yàlla moom lu mu dégg taxaw ci du tànqam lu ci dara, amaana sax boo paree léegi mu woo la parce que moom ci yooyu la nekk.
D'accord.
Mais nan ko ñaanal rek daal te mu continuer gëm justice su dëkkam te xam ne Yàlla mën na ko saafara daal.
Waaw. Inch'Allah. Très bien. Mame Diarra looy jeexalee?
Waaw, comme Nicolas li may jeexale rek mooy comme niñ ko waxee rek, ñëpp nañ ci dugal seen loxo parce que handicapé la. Man toujours damay faral di marquer le mot handicapé, ndax kii bu nekkul woon handicapé dina mën a defanteeg ñoom damay, mais fu ñu toll naan lafañ bi lafañ bi lafañ.
Bu nekkul woon handicap sax du ñëw ci yow.
Waaw kay, kon xam nga kon du ñëw ci man. Te war wax dëgg Yàlla dafa gëm ne si c'est la télévision inclusive.
Très bien.
Te ñuy bàyyi di wax lafañ bi lafañ bi lafañ bi lafañ bi, loolu amul benn sens. Fii ku ne mun ngaa nekk lafañ à tout moment.
D'accord. Tout à fait.
Voilà.
Très bien, merci beaucoup Mame Diarra. Si lañ bokk ci lañ ñëpp bokk, muy Puné Fashion, madame Bapulo nga xamante ne sénégalais yi nekk bitim réew surtout di ñu seetaan grâce à l'application DTV Sénégal ou le site internet www.dtv.sn. Dañ ko sopp lool macha allah. Ku ci mel ni Oumy Sarr nekk foofu ca France mu ngi lay bàyyi xel bu baax. Léegi léegi dañu ànd ak nag Moustapha ci sécurité et prévention, c'est tout de suite. Moustapha, tey nag nga war a waxtaanee relation entre force de l'ordre et automobiliste, muy tension bu inutile mën na ñàkk de ah.
Bu inutile, bu existant mais bu inutile lu mën a ñàkk la. Tension bu inutile la, bu existant la. Mais lii indi tension bi lu si ëpp mooy en général les automobilistes sénégalais, ils sont un peu réfractaires au contrôle. Automobiliste sénégalais bu leen policier wala gendarme arrêté rek, automatiquement dañuy xaw a gis seen bopp. Maanaam
Non non non, yow yaa waxul bu baax kay, dafa mel ne nga woo.
dañuy xaw a gis seen bopp, dañuy mel ni contrôle bi du lu normal.
D'accord.
Alors que le contrôle de police est quelque chose de normal. Léegi nag ñu ci bari la moo tax Duñ ko jàppee lu normal mooy nekk code de la route dafa am ñaari partie, dafa am lu ñuy woowee partie réglementaire, am lu ñuy woowee partie législative. Ñoom partie réglementaire bi ci la ñuy yem, mooy lay jàngal les règles de circulation, le code de la route, ainsi de suite. Maintenant partie réglementaire bi nag moom mooy les infractions yi nga mën a commettre, li la ci mën a fekk, comment on peut passer d'une simple infraction de police à un délit, parce que c'est des choses qui se passent souvent ci tali bi. Da ngay def infraction, au lieu nga yem ci, nga def lu ko aggravé ba mu mujj nekk délit.
Délit, waay.
Dootul doon contravention, mais arrestation lay mujj nekk. Léegi nag homme de tenue bu nekk ci tali bi, ñaar moom moo ko fay mën a tax a taxaw: contrôle de police wala contrôle de sécurité. Léegi nag contrôle de police, contrôle de route mooy lan? Mooy nga taxaw, nga romb, ñu arrêté la, ne la présenter les pièces du véhicule, nga présenter pièces yi, ñun la présenter sa permis de conduire, nga présenter. Bu boobaa moom, bu fekkente ne lépp mat na, moom bu ko neexee mën na xool sa comportement yow conducteur bi, parce que un policier, il a une vision que nous citoyens simples n'ont pas. Mën nga ko paraître suspect, mu ne la nga couper moteur bi, nga wàcc ñëw ibbi malle bi. Là ce n'est plus un contrôle de police mais un contrôle de sécurité. Bu fekkee ay valise si malle bi aussi, yoon may na ko mu ne la nga ibbi valise yi, mu contrôle yi nekk si biir, parce que pas mal de gens le récusent, ils disent que ne daf ma ibbiloo sama malle, amu ci droit, wala daf ma ibbiloo bagage nekk ci malle bi, alors qu'il a le plein droit. Tout comme aussi li Nicolas laajte woon keroog, des fois tu vois des gens ñu ne le policier bi ma laaj lépp ma jox ko, mu ne ma lan mooy firnde ne oto bi diesel la wala essence. Y a des policiers qui demandent cela, mais y a d'autres citoyens yoo xamante ne comprendre lu ñu loolu. Souvent bu leen ko laajee, il prend le policier pour une risée, jàpp ne kii li muy wax ni waxu dof la.
Wala dafa am lu mu bëgg, wala dafa am lu mu bëgg lekk ci ñoom.
Voilà, justement, pour ñoom waa ji il cherche la petite bête.
Te du
Alors que loolu moo normal. Contrôle, il faut chercher la petite bête d'ailleurs. C'est pas pour rien ñu ne contrôle, pour xool lépp la. Ñetti élément ñoom ñooy contrôler: élément de sécurité muy douane, police, gendarmerie. Douane papier lay contrôler, police papier lay contrôler, gendarmerie papier lay contrôler. Donc foog mu saytu la. Léegi tey jii nii mën nga jënd oto, oto bi nekk oto ñetti énergie moo koy dawal, soit énergie gasoil, soit énergie essence wala énergie gaz. Léegi yow nga jënd oto mu nekk essence.
Dafa yaa ngi wax lu am solo, lu sénégalais yi war a déglu.
Ñu ci bëri xamuñu ko. Nga jënd oto mu nekk essence.
Waaw.
Yow nga ne essence bi dafa cher, nga daal di jël sa moteur essence boobu tegg ko, jël moteur diesel teg si. Léegi policier bi contrôlé la, gis ne que carte grise bi ñu ngi ci bind énergie essence, mais moom il a une écoute technique, parce que loolu dañ leen koy jàngal. Moom dégg na régime bi di tourné, xam na ne lii du régime essence, xam na ne lii régime diesel la. Mu ne la moteur bi moteur diesel la. Si tu es de bonne foi, nga ne ko waaw, mu yem fa. Si tu es de mauvaise foi, nga ne ko dee, mu lay biir capot. Su ñu bee capot moom, su gisee ne que moteur diesel la, mais ça c'est une déclaration, c'est une transformation non déclarée, cas de fraude la. Dafa war a immobiliser oto bi. Ñu ci bari nag dañuy jàpp ne abus la bu ko policier def, alors que du abus, infraction la. Léegi nag infraction yi daf ci am yoo xamante ne Exactement.
dof la sax, dañ naan waaye kii li muy laajte nii. Te li muy laaj dëgg la.
Exactement. Infraction yi nag léegi daf ci am yoo xamante ne yii ça concerne le conducteur, yii ça concerne le véhicule. Su fekkente ne yow conducteur bi yaa def benn faute de conduite, benn excès de vitesse wala takkoo ceinture, jaar sens interdit wala téléphone au volant.
D'accord.
Là suñu la contrôlé ba pare ba notifier la infraction bi, permis bi la ñuy retirer, parce que yow conducteur bi yow yaa def erreur. Là on retire le permis, on vous donne une attestation. Mais su fekkente ne c'est lié au véhicule, maanaam défaut de chargement, défaut de surcharge wala défaut technique, maanaam amoo visite technique. Là c'est des choses ça concerne le véhicule. Bu ñu la attesté ba pare, dañuy retirer carte grise bi, mais dañ lay bàyyi ak sa permis ak assurance bi. Mais carte grise bi ñuy retirer, jox la assurance. Léegi nag am na ci yoo xamante ne dañ la war a bàyyi nga dem ak oto bi, mais am na ci yoo xamante ne dafay demander immobilisation oto bi.
D'accord.
Lu ci mel ni surcharge. On doit immobiliser le véhicule jusqu'à cessation de l'infraction.
Mais Gambie duñ def noonu ñoom.
Ah.
Gambie duñ def noonu.
Waa, xam nga dëkk bu nekk ak say
Gambie boo surchargé dañuy wàccee ñiy surcharge. Wàccee leen ñoom ñëpp, dugal leen ci auto police bi. Yóbbu leen yóbbu leen ca poste de police bi.
Waaw, mais non, li muy wax nii sax Moom fi.
Ku ci nekk fay 3000.
Waaw, mais
Waaw, boo amul 3000 da ngay woo sa mbokk mu fay 3000.
Waaw, mais li muy wax nii, mais moom c'est-à-dire.
Mais loolu mooy dëgg, loolu la ñu war a def ci réew mi nag.
C'est-à-dire fii, bon, ñun code bi dañ ko jël à reculons, c'est-à-dire ñun dañ ne le conducteur est responsable du véhicule et de son chargement. Yow tey jii nii sooy dawal oto, tu es responsable du véhicule. Ki toog sa wet, yow yaa ko war a inciter mu takk ceinture am. Bu takkul ceinture am moom, code vert Sénégal prévoir sanction pour moom, mais pour yow. Bu dee dans un autre pays, par exemple si tu vas en France, le code de la route français a prévu une infraction, une contravention pour l'usager qui ne porte pas sa ceinture.
Mooy ki toog copilote.
Waaw.
D'accord.
Mais fii toute la responsabilité repose sur les épaules du conducteur. Parce que dañ ne il est le responsable du véhicule, des passagers et de son chargement.
D'accord.
Maintenant am na yenn infraction yoo xamante ne dafay nécessiter ñu bindal la nga dem. Par contre am na yoo xamante ne dafay nécessiter ñu immobiliser oto bi.
D'accord.
Am na yoo xamante ne dafay nécessiter ñu immobiliser oto bi, wàccee la yow, mënate la yóbbu la commissariat. Léegi nag yii di nécessité ñu bindal la nga dem mooy yan? Téléphone au volant.
Waaw, xanaa lii moom loo ci commentaire, Tafa?
Bon, lii surcharge la boo xamante ne ça se passe dans les moments d'événement, comme ay lamb, comme ay meeting. Am na Benn genre tolérance boo xamante ne mi ngi si am, parce que boo waxee ñu ne la, waaw, boo waxee ñu ne la c'est un grand jour, mais meeting yi dafay am. Am na tolérance bu siy am.
Ñu ne lii meeting APR la de.
Am na tolérance bu siy am, parce que boo waxee, on te dit que c'est un grand jour, alors que c'est un jour de danger.
Tout à fait.
Parce que oto bi ni mu mel nii, am na nu muy tàngee sax, gars yi dañuy génn, dañuy gaañ.
Mansour Sall war na laa dégg bu baax.
Très bien, nga ne.
Mansour Sall.
Mansour mu ngi dégg de. Mooy contrôler émission bi instant bi, waaw.
War na déglu bu baax li Moustapha Waaw, yu bëri maa ngi koy gis si moom.
Dégg na li Moustapha wax bu baax sax. Ah bon?
Mu koy def si tali bi.
Yu ci mel nii lan par exemple?
Mansour neen dafa aay rek, nañ ne dafa aay rek. Yem ci, waaye War na ko déglu.
Tey ñoo essayé rek. Man mosuma gis ku yor hamburger, yor téléphone ba pare di dawal. Man mosuma
Ba pare def vitre teintée boole si.
Man mosuma gis loolu sama àddina.
Hamburger.
Hamburger, Téléphone.
ak téléphone. Non.
Ba pare di dawal. Ngay wax mu ne la maa ngi koy gérer.
Peut-être hamburger.
Ma ne ko wuy ma même ma wàcc.
Ah, moo def loolu moom. Jar na wàcc kay vraiment.
Très bien.
Voilà, donc je termine.
Ay te ñu bàyyi la nga def sa kàddu bu mujj.
Léegi je disais que ne léegi infraction bu amee, buñ ko constaté ba pare, buñ la joxee attestation bi, yow lii sa wareef yow mooy nga lire attestation bi, xool ndax amul erreur. Bu fekkente ne amul erreur, say droit jeex nañ, da nga war a taal sa oto nga dem bureau contravention bi nga war a wàccee nga demee nga fay. Dès l'instant que tu quittes le véhicule, tu as des intentions douteuses. Là, tu peux passer de l'infraction au délit. Waa ji mën na récupérer attestation mu bind ci ATI. Mooy attitude très incorrecte. Loolu su amee Waaw, loolu su amee, permis bi duñ ko déposer bureau contravention, mais commandant corps urbain lañ koy jox.
Yàlla ci Yàlla musal. ATI moom Yàlla nañ ci Yàlla
Yow soo ñëwee di ko récupérer, dañ lay entendre sur PV. Bu ñu la entendre sur PV pare, rendre compte procureur. Su fekkente ne procureur dafa juger nécessaire ñu bàyyi la nga ñibbi, ñu bàyyi la nga ñibbi. Su fekkee dafa juger nécessaire ñu téye la, ñu téye la ba jour bu mu lay recevoir.
Ah, ATI loolu mooy ATM.
Waaw, non, ATI moom saa yoo ko amee, normalement ils font preuve de tolérance, mais saa yu la bindee ATI, yow da nga war a jàkkaarloo commandant corps entendre sur PV, nga dem jàkkaarloo procureur.
Oh là là. D'accord.
Parce que c'est des attitudes douteuses yoo xamante ne moom mooy indi nit ci ATI.
Très bien.
À chaque fois su dee recevoir nga attestation, il faut avoir une attitude très correcte, nga dem bureau contravention fay, parce que contravention Sénégal, quoi qu'on puisse dire, cherul.
Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Relation entre force de l'ordre et automobiliste, tension inutile, ñu àndoon ci ak Moustapha Guèye, mu jox leen rendez-vous mardi prochain. Ah, mardi, xam nga dafa tàmbale woon rek, moo tax ñu indi ko tey ci jeudi bi, waaye mardi prochain incha Allah dinañ àndaat ak moom ci sécurité et prévention. Ñu jeexalee nag ak Modou Mbacké Niang, laata may ànd ak sama mbokk talibé bi nga xamante ne dafa war a wax ba pare war a dem ci scène bi. Ñu def morceau bu mujj bi. Ma bàyyi la rek nga def la dernière question.
Waaw, xanaa d'abord dama koy wax ni ko gaynde la, gis naa ni ñu ngi ko doon attaque côté bu ne, mais mi ngi ciy génn. Kon damay commencé woyofal un peu samay question. Ah, xam naa ne, mais par rapport ak parrainage bi, am ngeen yaakaar?
Benn question nga am ne, Modou Mbacké.
Waaw.
Ah waaw, benn question nga am.
Waaw, benn question la am, ci laa nekk ni.
D'accord.
Waaw, par rapport ak parrainage bi, am ngeen yaakaar ci ni da ngeen war a mën a matal mbir yi comme yeneen candidat yëpp, donte Sénégal sax ñu bay jàpp nañ dañoo mere président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar?
Modou Mbacké, ñun élection yi bu ñu ko tëggoon suba ñu dem. Xam nga parrainage bi c'est pas, c'est mooy valider nga nekk candidat à la candidature. Xam nga loolu la, mais ñun damay la bu ñu tëggoon élection yi ñun mois prochain, ñun on est prêt.
Vous êtes prêt.
Parce que nag wax dëgg Yàlla ñun am na.
Ah, da ngeen anticiper.
Non, suñu président am na bilan boo xam ne wax dëgg Yàlla.
Waay, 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 bul relance.
Non, Nicolas, nan ko wax yow, ñun suñu président am na bilan boo xam ne wax dëgg Yàlla fi mu toll nii ñun jarul sax ñuy campagne de.
D'accord.
Xanaa kay dafa dagan rek mu koy def, mais fi mu toll nii ñun suñu président jarul muy campagne.
D'accord.
PUDC bi gis nga ko, ku feebar bi ngi faju, wax dëgg Yàlla fayatoo dara. Bourse familiale yi ñu suñu mbokk àll bi jooyatuñu dara. Kon ñun wax dëgg Yàlla suñu président kenn lan moo des pour ñu fal ko.
Jërëjëf.
Tabarkalla, macha
Merci beaucoup, ñu ngi lay Jaajëf, rafet na, kontaan nañu lool lool lool.
président du monde.
Très bien, kon moom ñu jeexalee ak Pape Ndiaye Kama. Pape Ndiaye, dañ lay bàyyi nga dem sur scène def morceau bu mujj bi.
Waaw.
Ma bàyyi la nga def say waaw.
Balaa may dem nag.
Waaw.
Damay fàttali sama bis ba rek. Incha Allah.
Waaw, sa bés ba.
Le 19.
Le 19.
Ndax Souleymane Dieng laa ko tuddee. Borom Sine Saloum automobile.
D'accord.
At Ousmane day neex.
Waaw, Ousmane day neex.
Dëgg neexul, may sant Yàlla nag bu wér.
Très bien, yaa ngi def yëfu làmb de, waaw, d'accord.
Non, waaw.
Waaw.
Ndax defuma woon loolu.
Waaw, d'accord.
Di nuyu sama sëriñ Mama Sougou.
Macha Allah.
Mu sëriñ Jiri waa daan.
Très bien.
May kontaan ci moom bu baax.
Bu baax a baax, très bien.
Waaw, may dem nag ci xalam sa xol bi.
Waaw, xalam sa xol. Ah, moom nga jëm ni.
Waaw, fa laa jëm.
Nañ dem.
Du ko defee ñu.
Waaw, nañ dem, waaw, nañ dem. Waaw, defal ndànk yaay. Waaw, Mariam, defal ndànk.
Dëgg neexul.
Dama sur scène. Très bien, léegi moom le temps mu dem ci scène, ma jox la nga def sa kàddu bu mujj.
Ah waaw, moo ne
Ay waay, c'est organisé. Ah, ayca ñu dem. Ayca gaaw. Mariam.
Kan ngay gërëm sa waa koñ?
Waaw, ayca, waaw. Kàddu bu mujj bi.
Waaw, man damay gërëm waa commune Jaxaay yëpp. Commune Jaxaay yëpp dama leen di gërëm ndax foofu laa jóge. Di gërëm sunu militant yëpp, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Di commencé ci ngërëm bi si maire bi ak les conseils municipaux yi nga xam ne ñu ngi nekk ak ñoom di liggéey liggéey bu rafet ci askan bi.
Très bien.
Sànq nag am na côté boo xam ne feeñul, muy côté CIA, muy cadre d'initiative ak d'intervention bi ma bokk, mooy cadre APR yi.
Collectif.
Nga xam ne wax dëgg Yàlla ngi jàppale président bu baax.
Macha Allah.
Mooy foofu rek la ñuy gis, wax dëgg Yàlla, ñu taxaw di défendre Président kii jiite ko, comment dirais-je, Lamine Bara Gaye nekk coordinateur bi.
Très bien.
Donc may gërëm ñëpp di ñaanal président nag, wax dëgg Yàlla, deuxième mandat bi, ndax li ngeen fi wax yëpp, il faut ñu jox ko ko pour mu yeggale ko.
Jërëjëf, merci beaucoup. Sant nañ la, gërëm nañ la bu baax. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous inchallah demain vendredi pour le dernier numéro de la semaine. Ñu ànd ak Papa Ndiaye Tama. Ayca, ñu daaneel 5 minute, ayca.
Papa Ndiaye dikk na booy.
Dikk na booy.
Cey Papa Ndiaye dikk na booy.
Dikk na booy.
Papa Ndiaye dikk na booy.
Dikk na booy.
Papa Ndiaye dikk na booy.
Dikk na booy.
My Papa Ndiaye in the play. My Papa Ndiaye in the play. Everybody fi good life.
So.
My borom tama.
So.
Ko dinge xol yëpp neex.
So.
Ay
So.
Na nooyo nooyo nooy.
Ba mel ni coton tige.
Te xale bi bëgg nga ma, bëgg naa la, te xam nga ni bëggeel dafa neex. Saa yoo ma xoolee damay ñamax ñamaxi.
Ngir bëgg mu jeex.
Eh, du ma ko nangu, kii man la gëm. Maa loqati ba tëb lu leer bokku tën la nëb te or bokku la bërëm kii jox leen ko gën a waay.
Jox leen ko gën a waay.
Ki daw rata ba tey dafa tey tey kin baax kin baax kin baax kin duraki kin tate. Eh, yow mer da nga fiir.
Mer da nga fiir.
Yow mer da nga fiir.
Mer yow da nga fiir.
Yow mer da nga fiir.
Mer yow da nga fiir.
Eh, yow mer da nga fiir no nooy.
Nooy nooy.
Cey yow mer da nga fiir te sa doom ci man la miir doonatu liir mer bul fàtte mbëggeel piir bi dàq lem du ko nit nga ne su ma ko nuyoo ne mel ni miir di galgalam fiir sa doom du man la bëgg ba lu ma ko wax mu daal di sëgg xam ni looluy dëgg. Li ma gën a neex ci moom nee na man rek la bëgg kon bëggeel gu dëggu.
Sama biir xol nga dëkk.
E xale bi yow dama la bëgg.
Sama biir xol nga dëkk.
Wuyaay man dama la loo.
Sama biir xol nga dëkk.
Yow xale bi yow dama la aimé.
Sama biir xol nga dëkk.
Am nga fi néeg, yow am fi saal, am fi appartement. Ci fecc bu bees, fecc bu bees xalam. Ey, fecc bu bees, fecc bu bees xalam. Fecc bu bees, fecc bu bees. Ey, fecc bu bees, fecc bu bees. Jàppale fii, jàppale fii, Jàppale fii, Jàppale fii, Jàppale fii, Jàppale fii.
Ci xol bi. Ci xol bi. Ci xol bi. Ci xol bi. Ci xol bi.
Kuy xalam sa xol.
Waay yaay xalam xol.
Ey, wax ma kuy xalam sa xol.
Xale bi yaay xalam xol.
Yow xale bi kuy xalam sa xol.
Waay waay yaay xalam xol.
E ku koy bi bola bola bi bi bala biw. Wuyaay ni biw. Kaay kaay ni biw. Eh, yaa ma cukkutaan ma daa di ree. Eh, fecc bu bees, fecc bu bees, fecc bu bees xalam. Fecc bu bees, fecc bu bees, Fecc bu bees, fecc bu bees xalam xol.
Mu xalam xolam.
Fecc bu bees, fecc bu bees.
Xalam xolam.
Jàppale fii, jàppale fii, Jàppale fii, Jàppale fii, Jàppale fii.
Ci xol bi. Ci xol bi. Ci xol bi. Ci xol bi.
Eh, ku koy bi bola bola bi bi bala biw. Wuyaay ni biw. Kaay kaay ni biw. Eh, yaa ma cukkutaan ma daa di ree. Ci Ousmane day neex. Eh, Ousmane nee leen Ousmane day neex.
Ousmane.
Ah.
Ne leen Ousmane day neex.
Eh, Ousmane wax leen Ousmane day neex.
Yow Ousmane.
Kaay. Ana Buur Fall.
Jam jaaji mi
Jam Jaara Jaaji Fall Masama Ndene Fall kokoy Buur Fall.
Dene Maram Yàlla ak dene Yaasinooy sama.
Souleymane borom Géejawaay borom automobile ana Souleymane man dinaa la way. Ey, fecc bu bees, fecc bu bees.
Xolam sa xol.
Ey, fecc bu bees, fecc bu bees.
Xalam xolam.
Ey, fecc bu bees, fecc bu bees.
Xalam xolam.
Jàppale fii, jàppale fii, Jàppale fii, Jàppale fii, Jàppale fii.
Ci xol bi. Ci xol bi. Ci xol bi. Ci xol bi.
Doxal. E ku koy bi bala bala bi bi bala wax biw. Wuyaay ni biw. Kaay kaay ni biw. Ey, yaa ma cuqutaan ma daa di ree. Waaw waaw ci. E ku sa xol neex jógal yëngu. Ah.
Of the season between.